Sàcc alal du am, waaye nag fexe ba ñëpp jot si. Loolu mooy suñu programme. Toujours ci Ziguinchor, li may wax mooy tappal yi fi daan am jeex na. Man dama di maire boo xam ne neexaluma kenn. Population yi ñoo ma fal pour ma defar dëkk bi, ci loolu laay liggéey. Nañ ma ko sante it, dafa am ay règles yoo xam ne dañ ko tëral. Règles yooyu du ma ci mus a wàcc, du ma ci mus a wàcc. Ku yaakaar ni yiñ doon def, di def ay fausse facture, dem commander ay ceeb, rocc, fekk xaalis bi ngay jël jëlaat ci suuf di ko distribuer, wala def ay montage pour génne xaalis di ko distribuer nit ñi, loolu du am ci man. Moo tax ñi yaakaar ni mun nañ def chantage ci ñun, bu yóbboo ñu dem tëddi nelaw. Ñi nga xam ne ay politiciens ñoo ne seen gannaaw di leen monter, ñu foog ni mën nañu def pression, man du ma politicien bu ñuy def pression wala bu ñuy def chantage. Coow bi am ci dëkkuwaayu étudiants yi, biñ ñëwee fii dañoo fekk loolu fi, ñu ne dañ ko wéyal parce que rafet na. Bi ñu ci étudiants yi interpellé, dalal naa leen, ñu waxtaan, ñu waxtaan, ñu ne ñoom année passée 2021 boobu doonuma maire, am na loo xam ne maire bi fi nekkoon mënul woon fay. Ñoom ñu dem ci beneen acteur politique, mu yëkkati xaalis fay. Léegi nag xaalis boobu la ñu bëgg ma rembourser leen. May leen yéen xam ngeen ni enseignement supérieur du ci compétence mairie. Mairie, préscolaire ak élémentaire mooy compétence. Donc mairie bi amul sax obligation pour defal leen. Waaye sama prédécesseur def na ko, ma koy rafetlu, ndax yéen ñëpp doomu Ziguinchor ne dañ leen di jàppale. Ca noonu ñu ne dañ ko wéyal. Waaye yow ah munoo jënd xaru tabaski chaque année, benn waaye ñëw jënd xar tabaski may la, ba benn at mu ne la mu aw moom lu ma jëndee xar tabaski, keneen jóge fa la jëndal la xar tabaski. Tabaski weesu nga dellu si ne ko léegi danga may rembourser xar bi ma kële jëndal. Loolu est-ce que jaadu na? May leen li ñuy fay ba pare weesu na. Il faut s'orienter vers l'avenir. Amee lu ñu kenn dara. Bailleur bi bu ñu interpellé, dinañ ko fay tout de suite ci sa trimestre, semestre bi nga xam ne moo dugg, parce que par 6 mois lañ koy fay. Kon loolu lan moo ci war a andi coow? Néew ñu leen duñ leen fayal loyer bi, nañ ko fay. Man du ma def trésor ay faux mandat pour génne xaalis liquide di ko jox ay étudiants. Loolu du musa am. Mandat la ñuy def sur la base d'une facture d'un bailleur, ñu fay bailleur bi. Man noonu lay fonctionner, te facture boobu moo ko fi andi. Moo tax chantage boobu ñu doon essayé def pour ñu yëkkati 5 millions jox leen ma fa, waxaat ko fii léegi, moom mos a yëkkati 5 millions en espèce di ko jox ay étudiants ñu dem di ko séddu. Bi ñu nee ñoom dañoo bëgg a defar ay lits superposés, dama leen ne andi leen devis bi, mairie bi xool nu mu leen di jàppale ngeen def lits superposé, waaye xaalis du ma ko génne di leen ko jox. Waaye nag comme ñu ngi bëgg a andi coow, décision bi ñu jël mooy bind naa le bailleur ba pare, jaare naa ko par huissier. Le 2 novembre le contrat bi di jeex. Bu soobee Yàlla, le 2 novembre dañuy résilier contrat bi, parce que amuñu benn obligation pour donner un immeuble à des étudiants. Dinañ seet nag les étudiants les plus nécessiteux, ñi nga xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe, dinañ leen jox dans le cadre des aides sociales des bourses yu leen di jàppale foofu ñu nekk ci Ndakaar. Yeneen étudiants yi nga xam ne jëlal nañ leen logement, muy Bambey ak Saint-Louis, dinañu continuer fay les logements ni ñu ko doon fay. Loolu parenthèse bu ndaw rek la woon, ndax samay collaborateur leeral nañ ko ba pare. Waaye dama bëggoon rek wax nit ñi ni ma koy defee fii laa koy defee bis bu ñu Yàlla dénkee réew mi. Man du ma ku ñuy def chantage, du ma ku ñuy menacer, dawuma ci gannaaw électeur ba tax may def dul yoon. Tant que je serai maire de Ziguinchor, les procédures seront strictement respectées. Fi may daanelee nag mooy lancer un appel aux Sénégalais.